Nañ seen bopp si débat bi de.
Bi ngeen tàmbalee di waxtaan, boo gisee ñun ñëpp ñu bàyyi li ñuy di leen déglu, parce que da ngeen indi ay fait yu kenn mënta weddi, parce que Karim day wax ne man lii laa gis ak lii ak lii ak lii. Li gën a jafe ci sunu émission yi, ma di ko jooy, mooy chiffre yu baax. Ay chiffres yu baax nga indi. C'est-à-dire bi nga tuddee Rebeuss par exemple, da nga indi quatre fois la population pénale bi waroon a nekk foofu. Xaw ma ndax remarqué nga loolu.
Loolu la, waaw.
C'est une surpopulation quatre fois la. Donc et puis loo indi nga problème mu surpopulation ak condition de détention.
Surpopulation.
Xam nga wax nañ du ñu tabax kaso. Xam nga sénégalais yi baax na ñu leen di jox aussi la bonne information. D'abord li ñuy jëkk a jooy mooy la séparation des pouvoirs. Ku leen ko wax rek, xamal ne mi ngi leen di nàmpal meew moo xam ne xamu leen fu mu jógee. Elle n'existe pas. Première chose, l'exécutif. Président Macky Sall mooy nommé magistrat yi.
Waaw.
Mooy yokk seeni salaire.
Dëgg la.
Jox leen oto yu baax, dagg terrain yu baax yoo xam ne ci barab foofu baax na pour ñu ne fa. Ana séparation?
Xaw ma ko demoon.
Bi ci topp mooy Assemblée nationale. Li ñuy naxee.
Ana éthique? Ana déontologie?
Non, c'est comme ça que ça marche. En fait, il faut qu'on dise aux Sénégalais ce qui se passe réellement.
C'est vraiment de
Assemblée nationale, député bu fi toog danaan man ci pencum ndaw réew mi laa toog. Ban pencum ndaw réew mi? Fan la assemblée juddoo? Est-ce que sénégalais xam nañ loolu? La première assemblée est née après la bataille de Bouvines en 1215 en Angleterre. Ay nit yoo xam ne dañu am doole, ay commerçants, ay hommes d'affaires, ñoo dajaloo taaj Jean sans Terre, le roi d'Angleterre, le dernier fils Plantagenet, ne ko: "Alaaji, dangaa xeexi woon ñàkk fi ngay jëlee xaalis, léegi ñun rek ñoo ci sës. Léegi nag ni ñuy def mooy lépp looy dogalati da nga ci waxtaan ak ñun bañ juboo." Actuellement ba fii may wax ak yow nii, ci la assemblée juddoo. Ba fii may wax ak yow, ces gens habitent à la City de Londres. Su fa reine d'Angleterre bëggee dem, day demander autorisation au maire de la City. Am nañ fa actuellement benn député boo xam ne mës na xuloog premier ministre Angleterre, na ko naa la won ne maa yor réew mi. Assemblée bii du pencum ndaw réew mi.
Déedéet.
Bu fa Macky Sall tey bu bindoon projet loi pour mbéj nit, comme daje rek mbéj la, mais projet de loi boobu du jàll.
Day jàll léegi.
Voilà. Kon nag nañ bàyyi loolu te teg ko ci suuf. Li ci topp mooy li ñuy wax naan duñ fi tabax kaso.
Le
Mais est-ce que yéen yàgg ngeen dégg ñu ne benn régime du fi tabax kaso? Ndax nee nañ ku ko fi jëkk a tabax yaa fay jëkk a dugg.
Ci dugg.
Gëm nañ ko ñoom.
Loolu lañ ñu gëm.
Parce que duñ tabax kaso.
Mais dañ ko waxal Mamadou Dia.
Voilà.
Loolu la ñu waxal Mamadou Dia. Mais moo tabax kaso, moo tax moo fi.
Bi ci topp mooy nit ki ban processus lay topp ba dem kaso. Sëriñ bi, sénégalais yi ak homme de tenue yi y a problème. Condition yi ñuy arrêté nit. Xam nga man damaa yàgg seetaan film. Vous avez le droit la ngay njëkk a dégg, vous avez le droit.
De garder le silence.
Mais gis nga bés bu ñu la jiiñee dara, premier droit bi ngay perte mooy ce droit même de garder le silence. Ce droit d'avoir un droit da nga koy perte. Ñaata nit sous la coup des tortures ñoo fi avoué loo xam ne
defuñu ko, wallahi.
Yaa ko sàcc, sàccuma ko, mbéj mi dal.
Mais
Ñuy dóor ba nga ne andi leen kayit yi, ñu andi, nga signé ne maa def lépp.
Ndax bëgg a noppalu.
Ndax bëgg a noppalu.
Mais
loolu tant que jeexul ci réew mi, surpopulation pénale bi du fi jeex. Parce que nit nag am na droit ne man liñ ma jiiñ defuma ko.
Dëgg la.
Waa ji di wax ak yow ak respect. Parce que bu dee France, waa ji danaan la xoolal, bu la neexee wax dëgg, bu la neexee fenn. Soo waxee dëgg, suñ demee, parce que fii luñ mën a prouver rek ci lañ lay àtte. Soo waxee dëgg, su fekkee dem nañ ba prouver ne yow def nga, bu boobaa wax gi nga waxoon dëgg day tax juge bi rafet njort ci yow.
Waaw.
Donc day am lu mu def ci clémence.
Waaw, day am lu mu
Bu fekkee da ngaa fen, day gën a aggraver sa cas. Mais nag ngay wax ak sa sago, ñu bàyyi la nga toog di wax. Mais fii dañ lay dóor ba nga dee nga ne maa def.
Mais loolu Ceddo.
Waaw, bàyyil ma continuer rek.
Am na solo, ok, allez-y.
Léegi ñu defeere nit ki au parquet, yóbbu ko Rëbës. Xam nga léegi wax nga fi ay mineurs yu nekk Rëbës. Yéen a ngi fàttaliku ne daaw jéem am na ñaari booy yu mineurs yu ñu fa yóbbu woon par erreur, ñu dee fa. Nguur gi seen ñaari famille yooyu ku ne 2 millions lañ leen jox. Par erreur lañ leen fa yóbbu, te booy forbee lañ waroon dem. Yaa ngi wax léegi booyi libanais boobu ñaata at la am? 17 ans.
17 ans.
Rëbës du place am. Donc yooyu déjà day am, c'est-à-dire population pénale bi, kenn ku ne fa nga war a ne nekkoo fa. Boo et puis tant que yaa ngi doon nit, sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, ba ngay dee da ngay am ay àq ak yelleef. Nga rey nit, nga violé, nga sàcc, nga triandé, nga détourné, maison d'arrêt et de correction la. Am na ci ñoo xam ne dinañ fa jaaree ñu tegaat leen ci ay raay, ñu dugg dans la société, Dem ba ñu fàtte ne am nañu passé carcéral. Sénégal nag sawaay, lépp loo xas a sikkee dañ la koy fàttali ba yowmal xiyam.
Keroog nga ba say sët.
Est-ce que xam nga sénégalais du jéggal nit? Boo xoolee léegi nit day dugg ci wàllu politique wala mu dugg feneen rek ñu commencé di sulli ji ay mbóotam.
Dëgg la waay.
Naan sawaay xoolal daan na 15 ñaari tali. Di wax yoo xam ne da lay wóor ni lii du argument, lii du respect ci doomu aadama, du àq, du yelef. Ba ci sa biiri mbokk nga génn kaso. Am na ñoo xam ne seen mbokk yi musuñu leen seeti kaso. Am na ñoo xam ne seen mbokk yi bañ duggee kaso ba léegi bàyyi nañ leen. Am na nag gis nga kaaw dof yooyu ngay wax. Dama am benn mbokk boo xam pénitentiaire la. Dafa ñëw Rëbës premier jour stage am mu fekk fa benn cousin am boo xam ne seen famille dëjaloon nañ ko parce que dañ jàppoon dafa dof, ndeke waaj dafa tàggoog xelam, xamatuñ fu mu ne, pour ñoom dee na. Bi mu duggee dafa yuuxu daw génn, te fekk booy bi mi ngi ci jeel bi, mais booy bi dof la. Li ngay wax ñaata dofa ne ci kaso bi. Parce que nit même bu fekkee day dem ba bu demee àll lekk ko, kooku soxlaatul këyit.
Ci Seydina.
Ban këyit ngay soxla pour loolu? Ban loolu pénitencier yi bu ñu defee rapport jox ko directeur maison d'arrêt bi mu jàllale ko fa mu ko war a jàllale, kooku dañ koy ba. Am na loo xam ne jarul procédure.
Jarul procédure.
Ak yelleefu doomu aadama dafa am fu mu tàmbale, am fu mu yem. Jaay doole bi nag door a ñëw. Yow xam nga ma, yow naa la yar. Woo léegi nit mu jël si la. Ñu dóor la ci kaso bi. May bàkku. Maa ko duma, maa ko nangam, maa ko nangam. Ak leneen ak leneen. Boo yoree xaalis, est-ce que yow Rëbës xam nga gars yi dañuy jënd ay chambre yu baax. Dañ fay jënd chambre yu baax, condition de détention yu baax. Da ngay def xaalis pour am ko.
La plus récente de cette activité, naa la yar wala naa la noppi.
Waaw.
Cheikh Omar Diagne.
Ba pare li nga wax, effort yi état def mënul feeñ. Parce que tey bu fekkee dañoo budgétiser kaso Mbour bi pour 400 personnes, même si on met le maximum du budget jox leen ko mu def 4000 personnes, nan lay feeñee? Du feeñ. C'est-à-dire on devait avoir de 0 à 400 détenus yu ñu war di entretenir correctement. Ñu def budget maximum bi pour 4000 détenus. Nit ñi ci kaso yi ay nit lañu. Buñ faatoo lu ñu mën a doon it ay nit lañ, dañ leen di suuli ci armeel yi. Moo xam ay julli lañ, moo xam ay catholique lañu. Kon nit amul benn moment ci dundam bu mu war a ñàkk ay àqam ak yelleefam.
Ñu
Waaye buñ ñu nax.
Mais bëgg naa ñëw si kaw.
Waaw, di ngay ñëw ci cas bi incha allah. Damay jël ki nekk ci ligne bi. Bu ko defee Moussa Habib pour la réaction des internautes, Oustaz Abdoul Aziz, Rakhou, Astou, comme ñun dañ doon déglu professionnels yi.
Juste encore une chose, Khadija, elle a fait un rapport en 2019 sur les conditions de détention. Elle l'a déposé au ministère. Ba léegi amu ci nouvelle.
Fu mu ci
Te dafa dem wër kaso ya Dakar, fu ne dem na fa, gis ay cas yu ne, def rapport, def lépp, def thèse am, déposé ko ba sànq.
Ba sànq ba suba ci ngoon kenn du ko.